Li mbokk mi wax rek, bi ñu ay 3 heures ñëw nañ fi jàng alquran. Kaamil bi ñu ngi ko kan ca njëkk a tudda mooy imaam Maxtar Jaxate ak imaam Baara Kebe ak imaam Muhammad Jagana ba ci sa wayjur kon al imaam Cheikh Tidiane Mbay. Ñoom ñépp ngërëmal Yàlla yal na dal seen kaw. Ñu teg ci ne mboolem ku toog ci baas bi te am wayjur woo mankile wala njaboot boo mankile ci barke kaamel booba, yàlla yàlla jéggal ñépp. Ñu ñaanaat Yàlla it mag ñi ñu dese, yal na leen Yàlla gën a yàggal ci kanam njaboot gi, gën leen a sakkanal. Bokk na ci it li mag ñi ñaan mooy njaboot bu demee ba organiser lu mel nii, wax dëgg nag na ñeme jàkk. Waaye dëkk ci cité, jumaa ja ne ci digg cité ba, nga mën a am 2 mois kenn du la gis ca jàkk ja, neexul mag ña. Kon njaboot gi organiser li wane ne ñoom way jur yi la ñuy sargal, way jur yi la ñuy ñaanal. Bu way jur yu geestoo ca jàkk ja, nan leen gis ca seen gannaaw. Ndax loolu ku ko waxul it wax leneen lu bokkut ak li nga waroon a wax rek. Dang parce que dama na leen bu leen teelul ñëw ci jàkka ji ba xam ni jàkka ji doxee, bu leen demee ba gisatu leen benn benn mag yi, bu leen duggee ci jàkka ji xëccoo ak xuloo rek ngeen fay nekkee. Waaye bu leen teel a dugg ci jàkka ji, xam li mag ñiy daj, xam li mag ñiy def, gis li mag ñiy sonn ngir Yàlla, wallahi da nga góor-góorluwaat. Te jumaa jii dey mag ñi ko rëddoo na ngi fi, waaye képp ku duggutoon ci jumaa ji ba Yàlla def nga dugg fi xool jumaa ji, da nga xam ne mag ñi yor jumaa ji sàgganun, da nga xam ne mag ñi yor jumaa ji lañ war a def ña ngi koy def. Ci biir ndaw yi organiser lii muy Sekk male Pape Seck dees na ko tudd. Pape Seck bu dee bale jumaa ji kenn mënu ko ci. Pape Seck bu dee nodd kenn mënu ko ci. Pape Seck bu dee root gurte yi ñuy jàppee ak sattale yi kenn mënu ko ci. Kon ndaw yi nañ ñu dimbale di ñëw ci néegu Yàlla bi. Ndaw yi nañ leen nañ dimbale seen bopp di nangoo julli si. Ndaw yi nañ leen dimbale seen bopp ñeme jumaa ji nga xam ne seeni bàyyi ko fi samp, seeni bàyyi ko fi defer, seeni bàyyi ko tabax ba mu bokk ci jumaa yi gën a rafet ci Thiès. Kon mag ñi jeex na, lii mooy mag ñi ci koñ bi, lii toog rek mooy mag ñi. Te mag mu ne bu doon sa sago boo geestoo gis sa njaboot ci sa wet, boo mënul dem nga yónni ko caabi ji mu dem ubbi ci. Lépp lu fa nar a manqué sa xel day dem ci na doom dana ko def. Waaye buñ demee ba yaakaar jooju gisuñu ko, bu leen organiser lu mel nii kat, lu ñu nekk nekk seen imam bokk ak yéen génération, dañ leen di wax ñëw leen ci jumaa ji. Bu ko defee daal kàddu yi moom xam naa dana xaw a am ñu mu déranger, waaye man wa ma shahidna illa bi ma alim na, li may wax Yàlla rek tax ma di ko wax. Noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp mbalaanam sutura. Maa Ousmane, yal na Yàlla dimbale la ci barke kaamel bi, ci barke tagg bi yi doon tagg Sayyiduna Muhammad, ba nan bëggee waxtaan wi nu ko raw nu ko wee suñ njort sax, fa tabarakallahu Yàlla defal la ko. Ñu ngi jéggalu ñëpp, ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Nekkoo ci yoonu siraatal mustaqim, yoonu jub, nekkoo ci dara. Ñu ne nañu fàttaliku, nañu jàng alxuraanul karim, yéene ko mag ñi jiitu, yéene ko ñi nga xam ne dañoo tëdd feebar, yéene ko ñi nga xam ne ñu ngi ci activité waaye bëgg suñu borom sàmm leen. Loolee lu ko gën a rëy amul. Liñ fi def yëpp, jàng alxuraanul karim bi ñu jël fas ci lépp, gis suñu jaamu Yàlla bu ko gën a rëy. Kon loolu alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye nag li ma waxoon sànq rek, da ngeen a ñëw fekk fi ay waajur yoo xam ni mat nañu, matale nañu, jël seeni pas-pas dëkk dëkk bu rafet, ngeen copier ci xale li mu gis lay copier pour tey ngeen mën a def lii. Kon les baroudeurs booy bu ñu dellusee doon les amis d'enfance, bëgg ñoŋal Sofraco, Loolu Yàlla na ci suñu borom teg loxo. Kenn deful lu ko gën. Société bu nekk mooy defar goxam, mooy defar askanam, mooy defar njabootam. Ndax jamono yàqu na yàqu boo xam ni képp ku xamul fi ngay teg sa tànk dinañ la këf, te buñ la këfee doo xam fan lay sànni. Kon les baroudeurs démb nekk les amis d'enfance aujourd'hui, seen jigéen yu ñaawul yii tey taxawal lii, ah Mouhamed, loolu am na solo. Waaye nag li ñuy wax rek mooy tey gox bii ñu nekk nekk na loo xam ni luñ fi bëgg a def ci ay yar ak teggin ak sutura dinañ ko def. Te itam li waral lii mooy nekk bu rafet. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ñu continuer di nekk ci nekk bu rafet. Ah, man it ma ciy toftal sama kàddu, xam ni tey ñépp nekkuñu fi, ñii ñu ngi extérieur, ñii ñu ngi ci diaspora bi, ñii ñu ngi Afrique, ñii ñu ngi feneen, ñii ñu ngi dëkk feneen. Ma ciy toftal sama kàddu sant ci Mouhamed mii ñu bokk fa ñuy liggéeyee, mu am fa taxawaay bu rafet, taxawaay boo xam ni képp ku xam Mouhamed nga xam ni tey actuellement moom mooy le président de l'amicale des travailleurs de l'hôpital régional El Hadji Ahmadou Sakhir Ndiéguène de Thiès. Loolu muy lu am solo.
La ilaha illallah mënu ko wax. Gaa yi naan ko alxama waxal laa ilaha illallah, mënu ko wax. Ñu naan ko waxal laa ilaha illallah, mënu ko wax. Yonent bi ñëw fekk ko muy sukuraat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ni nañu woo ndayam mu ñëw, ñu woo yaay ji mu ñëw. Ñu ni ko sa doom jii de problème mu laa ilaha illallah la mënta wax, ndax dangaa mus a jàppanteeg moom benn yoon ci àddina? Mu ne ko mus naa xuloog jabaram benn yoon, waaye keroog dafa jël défense ànd ak jabar ji bàyyi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni dem leen ngeen wuti ay xal ak i matt ñu lakk ko ci àddina bala muy génn àddina. Cofeelu ndey ji dugg. Moo tax ndey ndaya sonn. Yaay ji xool doom ji ni ko yaa rasulallah, ndax sañu ma koo jéggal? Mu ni ko sañ nga koo jéggal. Ndaka la ko jéggal rek alxama naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Jigéen jaru ko. Képp ku jël sa jabar teg ko sa kaw ndey ñàkk nga. Moo tax sa ndey muy priorité ci kawam, waaye nag diplomatie ngay demee. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala daal di wax ni képp koo xam ni rek yaa ngi dund ak sa waajur, profitul ci loolu. Benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah, damaa bëgg nga permettre ma ma dem aji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax axayyun walidaaka, ndax yaa ngi dund ak sa ñaari waajur? Mu ne ko maa ngi dund ak sama ñaari waajur. Mu ne ko fa fiihima fa jaahid, demal nga jihaad ci sa ñaari waajur. Chaque jour imam sin taxaw ci jumaa ji jàngal leen ko ba taay ay alquran bi. Kon nag boo amee benn soxna bu fonkul sa ndey, takkal ñaareel, maa la ko wax. Soo amee benn soxna bu fonkul sa baay, takkal ñaareel, maa la ko wax. Ci sargal sa ndey ak sa baay la bokk di. Soxna soo xam ni mënulu la dara lu dul coow guddi coow bëccëg, demal nga takk ñaareel. Parce que soxna yi Yàlla moo ko jël wàcce ko pour ñun. Fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa. Yàlla nee na yéen góor ñi, jigéen ñaa ngi noonu, uxilla lakumu taybaat, jekk nañu, rafet nañu, taaru nañu, xool leen ci. Moo tax bul patt de. Xaw ma ndax ñan ñoo fi am benn soxna, waaye man mi di ko wax sax ci benn soxna laa yemagum. Bu leen patt seen bët de. Waa lu tax Yàlla commencé ñaar, ku ko xam? Limaza bada allahu subhanahu wa taala bisnayni, lu tax Yàlla tëb tudd deux? Ñu ni pirit mu teg ci trois, ñu ni déet mu teg ci quatre. Ci diggante boobu mu dugal fa wa in xiftum, boo leen ragalee nag, boo leen ragalee ni mënoo leen yem ci lu dul benn, ndax li lay permettre nga mën a am ñaar mooy il faut que nga am kàttan mën ko yor, Ba pare yemale leen. Yàlla ni képp ku wóoluwul sa bopp nag yemal ci benn. Waaye nag léeg-léeg nga gis benn bu mat ñeent. Ku mel ni mère Anta Seck mat na ñeenti place. Ah, boo amee benn bu mat ñeent, macha allahu taala, war ngaa mën a au moins doylu. Kon bokk na ci cause yi nga xam ni da ngay sargal sa waajur mooy nga dimbali ko ci côté boobu. Bu ñu demee ba waroon nodd rek, incha allahu taala, dañuy daal di arrêté julli timis ba pare, incha allah, bu ñu paree continuer. Kon bi ci des mooy waajur bi ngay dundal te nekkul jullit. Loolu aussi tamit am na àq bu dox sa digganteeg moom, parce que Yàlla moo ni ñun ak ñi nga xam ne bokkuñoo ak ñoom diine nañu rafetal. Wajaadilhum billati hiya ahsan. Rafetal weesuwul Yàlla ni dee leen tibbalante, dee leen tibb di yóbbu, ñoom it ñu tibb di yóbbu. Wa taxamu lazina itul kitaab xillul lakum wa taxamuhum xillul lakum. Yàlla nee na ahlul kitaab yi mooy juif yi ak chrétiens yi, bu ñu toggatee nañu tibb ba mu rafet indil leen yéen jullit ñi, yéen it ngeen di tibb ba mu rafet indil leen. Xam naa ni macha allahu taala guddi na, bu ñu sañoon dañuy nekk ak yéen ba 22 heures, 23 heures.
Maaleykum waa Thiès Info, maa ngi leen di ziar, vraiment di kontaan ci teewaay bi ngeen ñëw pour couvrir vraiment suñu journée bi, muy journée de prière ànd ak sargal suñuy waajur. Maa ngi tudd Mouhamed Sow Mens, donc di président association bi. Bon, di wax ni vraiment tey dañoo am benn association boo xamante ne juddu na il y a 2 ans. Donc ñu def première édition bi, benn daje fenn ci benn place, suñu benn kër yaay bu ñuy wax mère Collé Diagne. Ñu toog waxtaan fa, def benn feuille de route. Feuille de route boobu noonu nag, tey ci li ci bokkoon mooy conférence bi ñu def tey ànd ak sargal suñuy waajur. Li ñu tax a jóg nag mooy cité Sofraco HLM Mbour 3, mooy bien-être bi nga xamante ni moom la ñuy ñaan suñuy waajur yi am ko. Donc am nañu ay projets yu bëri yoo xamante ne am nañ ko. Projet yi bokk na ci ni ñu ngi xalaat ay consultation gratuite yoo xamante ni dinañ ko fi def. Beneen bi ci topp mooy que ni ñu ngi créer benn, ñu ngi xaar pour am benn collectif au niveau de la cité Sofraco boo xamante ni au moins ci wetu maire bi dinañ mën di waxtaan li nga xamante ni mooy am li cité bi. Bëgg ba maire bi balaa mu fiy def dara ci cité bi mu waxtaan ceeg ñun. D'autant plus que ni nag ñu ngi déplorer li nga xamante ni moom moo fi am, parce que bu ñu sentiree maire bi nekk fii, ñun gisu waa Sofraco gisuñu seen bopp ci lim fi nekk. Donc ñu ngi ñaan Yàlla am benn collectif boo xamante ni dinañu permettre cité Sofraco lépp lu ñu fiy defati dinañ ci ñëw ñu waxtaan ceeg ñoom ba pare. Les amis d'enfance nag ay xale yooyu loo xamante ni depuis 88 ñu ngi ànd. Donc Yàlla def tey jii nii ñoom ñoo nekk ci cité bi, dem ba nga xamante ni lii leen war moom mooy jóg def benn journée de prière, njëkk cee ñaanal suñu waajur yi nga xam dañoo génn àdduna te am fi kër, wëlbatiku nag sargal suñuy waajur. Donc journée boobu tey ngeen ñëwoon couvrir, donc di leen ci sant, di leen ci gërëm. Di wax ni aussi ñu ngi lancé appel au niveau de la région de Thiès, au niveau national, que li ñu def nii ay mag ñoo ko def seen koñ. Ñu ngi ñaan Yàlla xale yi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci cité bi ñu dund ba nga xamante ni puso bii ñu for, puso bii bu waddee ñoom ñu for ko, man koo continuer, parce que gis na initiative la boo xamante ni ñëpp rafetlu nañ ko. Donc di gërëm ñëpp, di wax ni nag li ci gën a amoon importance mooy kaamil bi nga xamante ni moom moo fi am. Imam Sine bi nga xamante ni moom mooy imam de la mosquée de Sofraco moom moo ko présidé. Oustaz Mbaye moom moo nekkoon ki nga xamante ni mooy oustaz bi may wax ni vraiment Yàlla na ko Yàlla niital yoonam, Yàlla defal ko tawfeex ba mu bañ a bokk ci oustaz yi dul xew yi. Parce que nee naa ko diina ji moom boo ci nekkee di waxal Yàlla, jàppal ni doonu mus a dégg ñu ne la oustaz xewi na. Conférence bi nag neex na lool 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 lool. Wax ji aussi boo gisee coono la ñu am ba ñu taxawuñu pour ñu def ko, mais vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax nag dernièrement les amis d'enfance bëri nañu ñi nga xamante ni ñoo ko constitué. Am na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci diaspora bi. Vraiment ñoom tamit gis nañ bu baax a baax a baax ni ñu defee si jàppee seen loxo ci mbir mi. Mais aussi damay delluwaat di wax ñi nga xamante ni ñoo fi nekk mooy les dames, ñoom ñoo ci mën. Fi mu ne ni actuellement ni mën nañoo wax ni journée bi bu taxawee, jigéen ñi nekk biir Thiès Ñoom ñoo ci taxaw ba nga xamante ni tey jii nii mën nañoo ñëw teg bâche, woo imam, woo oustaz, mu ñëw waxtaan, ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim. Gis nga pare nañ ci alhamdulilahi rabil alamin. Donc ñu ngi sant ñëpp vraiment, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla bii la ñuy wax première édition, mon cher, Yàlla nañu demaat ba deuxième édition bi ñu mën a taxaat mën koo mën a def. Donc ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di leen jaajëfal ñëpp, di wax ni vraiment Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex ak xéewal.